Am na ñu ñu gën a yey, am na ñu ñu gën a mokkal taarix ba ca la mu njëkk a def bala mu mujj a def. Waaye taarix bu mën di doon am na solo naam ñu koy waxtaane, waaye lañ ca mën a jële, lañ ca mën a jëfandikoo, lañ ca mën a roye, loola mooy la ci ëpp njariñ. Ñu jël ñaar nag, ñaar yi nga xam ne yaakaar nañ ni moo ëpp njariñ ci jamono bi ñu toll, ñu bëgg ko waxtaane. Bi ci njëkk, Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa wax ni kenn du doonu taalibe nga xam ni moom la sëriñ bi doonoon, mën nees na koo jàngale ci sëriñ Moustapha njàngale mu wér, te dafa mel ni jàngale ko ci moom moo gën a wér jàngale ko ci keneen ku mën di doon. Ndax keneen koo ko jàngal, koo ko jàngalee ci moom, dañuy wax ni la ko indi woon ci sëriñ bi mooy bëgg doonub taalibe, kon da ko sàkk. Kii nag sunu borom da koo jaxasoog, da koo jaxaseeg sëriñ bi, nga xam ni mu neex ko ak mu naqari ko dafa ànd ak sëriñ bi, seeni deret jaxasoo. Kooku nag bu wëlbati ko doon taalibe sëriñ Touba, mu yaakaar ni kon foofa lañ war a gën a mën a jàngalee taalibe, war njariñ li taal ak doonub taalibe di jariñ doomu aadama. Wax nañu ni sëriñ Mourou Moustapha li jiitu géej gi maam Thierno ko yor, waaye bi sëriñ bi ñibbisee nag jëm gànnaar, ndax xam ngeen ko moom ak coono yooyu nga xam ne moom la ko suñu borom tegoon, te lépp yërmande jaam yi dong taxoon, mësta noppalu benn yoon. Mu ànd ak moom ak Cheikh Mouhamadul Fadal yóbbaale leen gànnaar. Wax nañ ni bi ñuy dem ñoom gànnaar ci 15 at ci lañ toll. 15 at ci lañ leen commencé tarbiya, ci lañ leen commencé yar, ci lañ leen commencé jàngalu xiif, ci lañ leen commencé jàngal mar, ci lañ leen commencé jàngal xidma ci 15 at. Loolu nag bind wu rëy rëy la ci ñëpp, képp kuy ndaw fii. Dama seetlu ni nit day am 45 at, bu ñu nee ndaw ñi mu yëkkati loxoom bëgg caa boole boppam. Loolu wuute lool ak ñi nga xam ni ñoom la ñuy roy, ñu ñuy royloo ñooñ. Ci 15 at ci la ko sëriñ bi yóbbu gànnaar. Jàng na lam war a jàng, sol na ko lam ko war a sol. Waaye bañ jógee gànnaar ñëw ci yéen, ak muritu gu metti dafa nekk, xiif gu metti dafa nekk. Wax nañ ni sëriñ bi nettali na te njaareem ni xiif boobu nga xam ni daloon na Xaadimu Mustafa, daloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom mu war koo roy ci lépp. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy jaamu yàlla day jël ay xeer takk ko ci biiram ngir mën a taxaw. Nee na xiif boobu lu ko raw dal na ko mook ay ñoñam ca Ceyeen Jolof. Ñoñam ñooñu nag Cheikh Mouhamadul Moustapha mi kenn la ca woon. Wax nañ ni am na bis sëriñ bi dafa sàkku ci ñoom, moom Cheikh Mouhamadul Fadal, sëriñ Masamba ak sëriñ ma Roqaya Buso, sàkku ci ñoom ñu bindal ko ay kaamil. Ñu nekk ci benn néeg boo xam ni duñu ko génn lu dul yeesal seenum njàpp. La ñuy dunde, ki ma ko wax nee na ma ñett, maanaam bis bu nekk daqaari daakaanday werek moom la ñuy dunde tey akum ndox, moom la ñuy macc akum ndox. Bu subaa duñu am loolu, ndoxam kese la ñuy naan. Bis ba ca topp pepp la ñuy la sëñ bi di def ci loxoom, kenn ku nekk mu jox la nga mëq, jàllale koom ndox, muñaat ba suba. Xiif bu metti bii, xiif bu rëy bii, liggéeyal sëriñ Tuubaa jaral na leen ko. Waaye ba ñu noppee, sëriñ bi dafa wax ni dafa leen dajale, jël këll boo xam ni da caa def as cere, daa jël këll boo xam da caa def as cere, jël ñeex moo xam ni bisaab lañ jël xooyal ko, jël ko sife ko cere ja ngir bégal leen, wax leen ni leen alali adduna de tey jii lii la ma ci sunu borom dënk. Xéewali sëriñ Tuubaa moomu nga xam ni bis booba lii rek la amoon ci alali adduna, moom la ñuy jariñoo tey. Kon war nañoo xam bu baax a baax li ñu may, lii ñu am.
Kon taalibe gi ak wormaal gi mu wormaaloon Sëriñ Touba kenn mënu koo nettali. Wax nañ ni bu sëriñ bi masaana woote njaareem, Sëriñ Modou Moustapha bu ñëwee du bokk ak nit ñi jotaa, day beru ngir ñu xam ni sëriñ baa ngi ñëw, ci moom lañ koy dégloo, ndax yitte ji ko yëkkati mooy sëriñ bi, moom rek lay déglu. Mooy waxaat mbooloo mi bu sëriñ bi di ñëw ni leen sëriñ baa ngi egsi, kenn ku nekk defaratu toogaayam, te moom du defaru toogaayam, ndax na worma gi nga xamante ni moom la amoon sëriñ bi, worma woogu dafa mat sëkk. Kon kooku mooy Sëriñ Modou Moustapha, doon taalibeeb Sëriñ Touba bu wér, yaru ci loxoy Sëriñ Touba ba mata samp dara. Ci 25 at ci la ko sëriñ bi sant, mook Cheikh Mamadou Fadal ak sëriñ Massamba, ñu sañ ci ay dëkk. 25 at laa wax. Nit day am 30 at nekk ci biir kër baayam te fas yéene koo génn. Nit day am 30 at ak nangam fas yéene wut at am soxna, wax ne teel na. Ñii de ñii taxawoon suñu jamono, ñoom ci 25 at waxuma la taxawal ak kër, waaye ay dëkk la ñuy taxawal, yor mbooloo nekk seen ginnaaw, nekk seen kanam. Kon nag loolu bokk na ci li nga xam ni war nañ koo góorgóorlu, war nañ koo jàng ci Sëriñ Modou Moustapha. Li jiitu na ndax booba sëriñ baa ngi fi, ci 25 at ci la taxawal tundoo di. Sëriñ bi daf leen a mas a wax ni, waaye bi mu ko taxawalee nag ci ñett ci ndigalul sëriñ bi, dafa am lu leen sëriñ bi digaloon. Dafa wax ni ñetti fasangi yoo xam ni ku ko war jamono ngi ñëw fii ak 50 at. Wax jooju ba ko sëriñ bi wax mu ngi toll ci 1919, kon bu ñu ko nattee day toll ci année 70 yi. Nee nag jamono ngi ñëw joo xam ni ñetti fasangi yoo xam ni ku ko war lu mu yàgg-yàgg fa ma nekk da nga ma fa fekk. Ñetti fas yooyu mooy lan? Liimaan, lislaam ak lixsaan. Waaye mu wax ni fas wu ci nekk nag am na gàllankoor wuy dox seen digganteeg moom bu jamono boobu egsee. Fasu liimaan nee na dërëm dina dox seen digganteeg moom. Fasu liimaan ni dina ko war ba mu yàgg dërëm wàccee ko ci kaw. Loolu nag kenn ku nekk mën nga koo seetlu. Nee na fasu liimaan nit dina ko war ba mu yàgg dërëm wàccee ko ci kaw. Mu ni fasu lislaam bu ñu demee ba egsi ca waxtu woowa, tubaab yi dinañ ko rocci ba mu set wicc, dara dootu fi desati. Fasu lixsaan nee na jigéen dina dox seen digganteeg moom. Ana ñi fi dund tasawuf tey? Waaye nag ñoom dañoo xamoon loolu. Sëriñ bi da leen cee yee, xamal leen, yeetal leen ba yii fas ñu war ko te fas yéene wuñ koo wàcc. Kon bind woowu wala bind yooyu ak nekk googu nga xam ne moom la sëriñ bi, Sëriñ Modou Moustapha nekkoon taalibe Sëriñ Touba, yaakaar naa ne ci jotaay bu mel nii, ngir bañ a guddal, loolu rek doy na ci. Li ci topp 40 at, 40 at nga donn koo xam ne adduna mës a gis ku mel ni moom, adduna du gisati ku mel ni moom. Mu yar ñu mat sëkk, ñoo xam ni lépp lu doomu adama di lu war a def ci doomu adama, lu Yàlla di may nit may na leen ko. Maam Thierno Birahim ngi toog, maam Cheikh Anta ngi toog, maam Cheikh Ibrahima Fall ngi toog, sëñ Daam Abdourahmane Lo ngi toog, mag ñu baax ñi ñëpp ñu ngi ci ginnaaw sëñ Modou Moustapha. Ci 40 at mu war a donn loolu, war a jiite loolu, lépp war a dal, lépp war a nekk ci benn loxo. Loolu ak mat rek moo ko mën a maye. Moo tax ca Ceyeen bu leen sëriñ bi woowee ni leen dama leen a bëgg a dimbali, li nekk fi man day jaay, ku ko jënd rek moo ci jot. La ca njëkk nag ngir ngeen mën cee jot mooy jaayante. Fa la jaayante sëñ Fallu jaayante, sëriñ Masamba jaayante, sëñ Mor Roqee jaayante, ngir da leen a seppi, wax leen ni leen li ñu bokk daf leen a mënta may li ma am. Loolu nag dafa valable ba léegi nag. Waaye moom jaayante ga da caa teg Sëqal boppam fa seenee tuta soloti yëre ngir dëggal baat boobu ba turu njañ jóge foofu. Waaye ba ko sëriñ bi gisee dañu ko loo ci jublu, mu ne ko xanaa bëgg nuru taalibe. Mu ne ko yow lañu la fàggal ci ak nite lañ la ko fàggul, ak nite dong moo mënoon a wotu Sëriñ Touba lépp nekk benn kàddu. Maam Thierno Birahim moo yor Sëriñ Mour Moussa, moo ko jàngal lu ëpp ci ndawam ci ay loxoom la nekk. Te bàyyee ma nag maam Cheikh Anta nii la meloon ci moom. Kon ñu mel noonu Sëriñ Ndaam Abdourahman yar leen jàngal leen, ñu mel noonu nga bëgg nekk seen kanam, loolu du ay caaxaan. Loolu il faut nga mat sëkk doo koy mën a doon. Ab daanukat du doon loolu. Il faut que nga nekk nit koo xam ne da nga naan coow li ngay wax nga ko teg, nga teg ko ci xel mu rafet. Moo tax Sëriñ Mourou Moustapha ci loolu la yore woon yoon wi. Dafa jàngal Sëriñ Abdou Lahad ni ko ay gor buumuk teraanga rek moo leen mën a yeew dugal leen ci néeg. Ci lii la seqoon ak ñi mu seqaloon ñëpp. Xam ngeen ni Sëriñ Abdul Aziz Dabakh nettali na lépp, yéen ñëpp ngeen dégg ko, ni ba mu ñëwee seeti Sëriñ Mourou Moustapha da ko laaj ni ko ndax jaar nga ci Baye Thierno, ndax jaar nga ci Baye Cheikh Anta? Mu ne ko jaaruma ci ñoom. Mu yóbbante ko ca ñoom ngir bëgg mu jaar ci ñoom. War ma jum leen joxoon moo taxoon. Dafa wax ne ñett ñii laa jamonoon teel, kenn ku ci nekk xam naa la ma war a séq ak moom te dinaa ko def. Ki ci njëkk mooy ñi ma séqal ci ñi nga xamante ni dañoo ma mat bàyyi, ñooñu dina leen jox cëru waajur bu mat sëkk. Ñi nga xam ni dañoo nekk ay moroom te kenn du woon moroomam, ndax doomi Sëñ Tuubaa te doomi Sëñ Tuubaa du moroomante kenn. Waaye nii la ko waxee, ñooñu nag kenn ku ci nekk su ma la gisee dinaa la dindi sa bopp, sama bopp. Wax ne am na ko fi wax léegi ni képp ku ne la nu ma koy def na mu la defa tax. Kon noonu rek la leen defoon. Def leen nit ñoo xam ni sëñ Modou Moustapha bu masaan a bëgg a jël benn xaraar, benn décision, wax nañu daan bind ab leetar, du dajale mbooloo mi nii ñuy réunion wee kenn. Xam nga mbooloo murit ay kilifa nekk fa, su ma amee xalaat bu rafet sama kilifa bu waxee ba noppi dootuma ko waxati. Moo tax ci xalaatam bu rafet daan bind ay leetar kilifa yi nga xam ne rafetlu na seen xel, kenn ku nekk mu jox la leetar ni la nangam ak nangam di la bëgg dugg, dama bëggoon na nga wax ma ci sa xalaat. Xalaat boobu ci leetar ba ngay wëlbati bind ca xalaat ba yónnee ko ko. Bu ñëwee mu dajale xalaat yépp. Wax nañ ni Sëñ Abdou Lahad daan na ko laaj bu dajalee xalaat yi ba noppi, am na ci ñu mu ko daan yónni ngir jëli xalaat ya, bu noppee danaan koy Abdou Lahad yow lu ci sa xalaat. Te boobu Cheikh Abdou Lahad xam ngeen ni ci at yi néew na lool. Waaye loolu dañuy indi ci ñetteelu ñi mu jamonoon teel. Mooy ñetteelu ñi mu jamonoon teel mooy njabootu Serigne Touba gi. Dafa wax ne ñetteelu ñi ma jamonoon teel nag mooy njabootu Serigne bi. Ñooñu lu ñu am dinaa ko bàyyeeg ñoom, te lu ma am ba seeni ko bokk ak ñoom. Ku mel nii nag daa neex a nekkal. Lii moo taxoon la mu bëggoon, la sëriñ bi sàkkoon ci moom, benn loxo mënu ko. Jumaay Tuuba benn loxo mënu ko taxawal de. Sëñ Tuuba, sëñ Mourou Moustapha jàmbar la lool, waaye benn loxo mënut a taxawal jumaay Tuuba. Jëli sëriñ Mourou Moussa, jëli sëriñ Tuuba ca njaareem ak ni ko tubaab yi defoon, bëgg koo yóbbu Tuuba, moom jëmmi kese mënu ko. Waaye nag xelam mu rafet ak ni mu ànde ak mat gi moo taxoon lu mu sàkku ci ñi ko wër, kenn ku ci nekk nga def ko. Kon loolu di aw bindaat woo xam ni ñiy jàngale li ñuy wax management ci yeneen école yu mag yi, loolu war nañ koo jëlaat nag indiwaat. Wa amruhum shura baynahum, Cheikh Mouhamadul Moustapha da ci amoon méthode boppam moom bu wér, boo xam ne nag da ko adopté ak culture bi mu nekkal. Ndax réunion am nañu ko mën a def jële ca dara, waaye mbooloom murit yoo xam ne kenn ku ci nekk am nga koy wagar, boo leen dajalee bëgg ñu jox la seeni xalaat, ndaw ña duñu am yi xalaat. Moo taxoon mu jëfandikoo xel mu rafet moom. Moo taxoon mu daan wax ni kilifa gu ne war naa am ñu muy diisool. Ñooñu nag daf caa wax ñaari critère. Benn ba mooy mu reggub reer, bañ laa yaakaare dara.
Ba ca des mooy mu dañu réer. Ñaari sart yi la tegoon ci ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom, mu leen laaj xalaat. Kon loolu di ay mbir yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel, ndax daf ñoo jàngaloon ni dafa am kilifa gune am na ay takk ndeer yoo xam ni mënta tàggali ko ñoom. Ni takk ndeer mel ci nit, kilifa gune am nga doomu aadama yu mel ni noonu ci yow te mënoo ci dara. Kilifa gune am nga ñoo xam ni ni takk ndeer mel ci doomu aadama ciw naaj noonu la mel ci yow, duñ la jariñ dara te mënoo tàggoog ñoom. Nee na kilifa gune nag war nga xàmme ñooñu, ndega mënoo tàggoog ñoom, xanaa nga ànd ak ñoom rek ci nañ mel. Waaye nag boo waree jëfandikoo loo xam ne nit ñëpp ko war a jariñoo, nga seet ñi reggu reer te dañu réer, ñu wax la la war a am. Ndax ñooñu kat li ñu dëkkoo sa digganteeg yow mooy war naa mën a am, war naa mën a am, rafet na, jekk na. Wala loolu de sëriñ bi yaakaar nañ ni rafetul, jaaduwul, ndax ñoom sañ nañ ko, amul dara lu ñu la yaakaar. Ñi ci des nag boo àndee ak ñoom sañ nga ko, man nga ko, sañ nga ko, man nga ko. Kilifa yu ne looloo leen su kilifa yu ne, kilifa yu baree baree bari lii moo leen dugal ci ay tooxi doona. Sañ nga ko, man nga ko, sañ nga ko, man nga ko. Ni kilifa goo xam ne boo ubbee sa bunt, boo fëggee, boo tëjee sa bunt kenn du la fëgg. Boo génnee sa buntu kër am mbooloo mu taxaw di la xaar yor seeni addiya te fii ak ubbi woo duñ dem. Kooku boo ne ko taalibey Sëriñ Tuubaa yi kat am nañ leen naqari, dana la déedéet, dara xewut. Ndax man la daan xew sama diggante, la daan xew diggante samay taalibe ak sama baay, la daan xew diggante taalibe yi ak samay maam, loolu mooy xew sama diggante ñoom ba tey. Te maa dàqalee sama baay, maa dàqalee samay maam ay kër, ndekete yëgul li xew. Loola nag la koy waral mooy sañ nga ko, man nga ko, ñàkk xàmmee takk ndeer yooyu. Ñun nag dañoo digaloon ñun taalibe yi nii, taalibe bu ne na nga taqoo ak jikkoy doom. Jikkoy doom mooy lan? Ku mu dendal nga weex, ku dugal sa biir, ku ci dugal sa loxo mel melokaanu doom. Doom moom lu mu taq loolaay mel ni melokaanu doom, waaye moom doom moom du wëlbatiku, du soppeeku. Moom la ñu si ñëpp la doon jàngal ni dañoo war a mel ni ëpp ëkk te bañ a mel ni xob. Loolu rek mooy leçon Cheikh Mamadou Moustapha ci ñun. Waaw, kon tey bu yoonu murit nekkee mbooloo moo xam ni ci benn kàddu la ñu am, bu kilifa ga waxee ñëpp àndandoo ca, Sëriñ Mourou Moustapha tax. Loolu dafa war a leer. Sëñ Fallu bi muy ñëw fekk na lépp ni nër, lépp leer nañ, ñëpp nekk ci benn loxo. Loolu nag bu ko amee, bees ko amee ci matuk Sëriñ Mourou Moustapha rek lañ ko amee. Kon loolu képp koo xam ni suñ borom jox na la mbooloo, jox na la kër sax laa wax, sa biir kër nga war koo jiite ci mat gii ak doxalin wii rek nga ko war a mën a jiitee, doxalin war rafet. Dafa mas a digal, loolu lay tëje, dafa mas a digal Sëriñ Modou Awa Balla bi maam Thierno làqoo, mu ñëw fa def fa ab diir bay ñibbi, ni ko Sëriñ Modou de dama am ay baat yu ma la bëggoon a dénk. Doomu aadama yi nga xam ne ñoo ànd ak yow, nañuy añ ci sab añ tey reer ci sab der. Na nga nangu ñuy añ ci sa doole tey reer ci sab der. Loolu lu muy tekki? Mu ne ko sama der bii de bu doonu mbuusa mënut a def pepp. Lu ne lañ ko wax waaye mu dëgër rek nekk ci li mu war a nekk. Lu ne lañ ko wax waaye mu dëgër rek nekk ci li mu nekk. Nee na waaye man wóor na ma ni sama diggante ak Serigne Touba foofa rek laa teg sama tànk te duma ko teg mukk. Foofa laa jëm, lu waaye man di wax foofa laa jëm. Kon nag loolu dafay jàngale moo xam ni dañu koo fekke fii barab bi ñu nekk di Badar. Alaaji Serigne Gueye bi muy taxawal bisam bii lu nekk la dégg.
Ñun ñii di ak njabootam bi ñuy gën a nekk ndaw, léeg-léeg nga fekkee jataay boo xam ne ña koy wax la ñuy wax, bi nga demee ba xàmmee da nga naan waaw loolu noonu lañ nan lañ ko mën a waxee. Te ñoo koy wax bu ñu noppee moo leen di jox añ wala mu jox leen reer. Moo ne loola de day mel da nga yaakaar ne da ko ump, fekk moo la ko gën a xam. Tal na fi ay añ ci gàmmu Badar, nit ñi tibb añ yi yóbbu ko seeni kër, dem ba ci àll ba ñu tuur ko fa ngir bañ li muy taxawal mu taxaw. Waaye xamuñu ne liggéeyu suñu borom bu Yàlla nangu kenn mënu ci dara. Liggéey bu suñu borom nangu kenn mënu ci dara. Kon Sëriñ Mourou Moustapha kat wax na ni lu waay liggéey ba doon ab seex ëppale wóoma ko, ndax ba nga koy liggéey maag yow ñoo ko ànd. Lépp lu waay jox Sëriñ Xaadim Moustapha jox naa ko lu ko ëpp wala lu ni toll, waaye terewuma ma doon taalibe Sëriñ Xaadim Moustapha. Kon nag lii rek mooy li nga xam ni moom lañu war a jàpp, mooy li ñu war a dimbali, mooy li nga xam ni mooy bind wi nga xam ni moom lañu fi war a jële. Mooy ku fi war a jóge tey war ngaa nàmmat sa taalibe, war ngaa nàmmat sa pas-pas, te xam ne yoon wi ñu nekk yoonu toppante la, du yoonu pexe. Dama koy wax ba tey, du yoonu pexe. Doomu adama bu ne fa ngay nekk suñu borom moo la fa teg. Fii Sëriñ Seexuna nekk tànn ko, ndax li ci ne dama koo xam, coono bu mu nekk xam naa ko. Amul waxtu wu ñuy umbante, amul dara nag lu ko doomu adama di wax ci lu jëm ci kër gi te duma ko wax. Kon coono yi mu nekk yëpp xam naa ko, du benn bànneex nekku ci, coono yi kese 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 moo ci nekk. Mu nangoo togg loolu. Kon loolu du lu doomu aadama di wut, du lu doomu aadama di xëcc, suñ borom a koy teg ci loxol nit. Kon ñi nga xam ni ñoom la ko séqal, lenn rek lañ ko ameel, mooy nangu topp ci ginnaawam te nangu koo jàppale ci yan boobu. Ndax kat yan bi moom boo ko ci jàppalee suñ borom dina ko ci jàppale, boo ko ci jàppalewul suñ borom dina ko ci jàppale. Xanaa rafet ci dong, xanaa rafet ci dong. Waaw, ndax li ñu daloon suñu digganteeg Serigne Touba mooy la mu waxoon ni kenn yéen murid yi kenn ku ci nekk li dox sama diggante ak yow mooy nga bëgg dara song ko def ca la nga war a def. Man may bëri may daan te su ma noppee bàyyi la nga bàkk. Kookoy suñu waay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.